الذين حافظوا على سيام زين أغلق باب للإيام.
Bismillah. Kon lii mooy naafilek tay gi. Sëriñ Souhaïbou nee na guddik juróomeel ga ku ca julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk fatiha benn yoon ak alam nashrah laka sadrak ñetti yoon ak xul huwallahu ahad ñetti yoon. Ñu baamu ko, ñeenti rakka lay doon, fatiha benn yoon ak alam nashrah ñetti yoon ak xul huwallahu ahad ñetti yoon. Nee na ku ko def mel na ni ku xaj junniy yoon, xumra junniy yoon. Dees na ko musal ci ak ñàkk, dees na dolli wërsëgam, te xaraf wu ci ne dees na ca bind ñaari malaaka yuy far ay ñaawteefam, di bind ay yiwam, di ko ci yëkkatil ay daraja ba bis bay dellu ci déwén. Te bu faatoo dees na ko bindal tuyaa bay ku dee ci jihaat, te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp, te dees na ko musal ci metiitu dee, te faw dana xam ngërëmul Yàlla. Te bu faatoo dees na ko ubbil ci bàmmeelam bunti àjjana, mu di ca xéewu ba kero bis penc ba. Kon loolu mooy naafila tay bi, mata bàyyi xel.
الذين حافظوا على سيام زين